Simlaay maa ngi doore.
Yéen kuy seen mbër, Bébéto wala Kams Boy? Yéen ko indi supporté? Kams Boy. Waaw, ok. Waaye léegi ñu ngi commencé. Waaye ñu ngi commencé. Ok. Jërëjëf mbokk yi Sénégal, mbokk yi seetaan télévision bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Mbokk yi fi nekk tamit ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante di àndaat ak yéen, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni nii yàgg nañu boole. Assane Diop le grand, maa lay siyaare. Di am mbégte di àndaat ak yéen ci li nga xamante ne nii yàgg nañoo boole, muy lan? Muy làmb. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii nga xamante ne nii mooy foire internationale bu Dakar, waaye loolu indiwuñu fi de. Tey FIARA moo ñu fi indi, lu jëm ci wàllu jur gi ak li nga xamante moom mooy ressources yi nga xamante mi ngi ci suñu réew. Mbokk yi, tey fii la làmb ñëw ngir wane li nga xamante mooy taaram. Tey làmb dafa changé tuuti place, ñëw ci place bi nga xamante ne nii ñi ngi fi wane jur gi nga xamante moo nekk Sénégal ak li nga xamante moom mooy suñu ay ressources yu baax yi nga xamante moom moo am ci suñu réew. Muy loo xamante ni déjà dañ ciy lancé appel sénégalais yi, nañuy am habitude di ñëw ci yu mel nii. Ay mbir yu baax la, dina tax ñu xam yi nga xamante ne nekk na ci suñu buri réew. Waaye ginnaaw loolu, li tax ñu ñëw fi tey, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moom moo ñu fi indi. Mbokk yi, ci combat bu mag. Son yokkal ñu tuuti waay, bu baaxee, bu gënee yokk mu ñu jël. Mbokk yi, tey li tax ñu ñëw, mbokk yi, tey li tax ñu ñëw, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moom moo ñu fi woo ci combat bu mag boo xamante ni nii dox na ci diggante ñaari ndaanaan. Kenn ki day soog a dugg si ci làmb bi mu si dugg see ak léegi xale la, waaye mi ngi ciy wane boppam, mi ngi ciy wane fulla ak fayda gi tax tey jii mu war a mën a bëre bés bu toll nii, di ci daje ak koo xamante moom moo ko jiitu ci làmb, magam la ci làmb, muy ci diggante Onde le Fou ak ki nga xam mooy Ada Fass. Muy combat boo xamante ni nii loolu ku ko dégg te xam làmb rek di nga xam ni Onde le Fou dafa tendre perche ki nga xamante moom mooy Ada Fass, maanaam da ko may chance am ngir mu daal di ñëw fekk si leen ci seen niveau. Mais ndax loolu dina yomb? Parce que Onde bokk na ci ndaanaan yi nga xamante ni ñi ngi ci làmb, ci raar ndaanaan yi nga xamante ni li ñuy bëree bariwul, waaye saa bu bëree nga xam ni ndaanaan la. Muy daje ak xale boo xam nag daa ne ci yoon, xale boo xamante ni nii gis nañ ñi nga xamante ni
Ñoom la dajeel fu mu jaar ak ñoom. Waaye du Fallou Ndiaye yemul foofu, nga xam ngeen Caatu Ngéwél bëri na bu yàggul. Moom Caatu Ngéwél moo bëri woon ak Ada Fass bu yàggul, moom mooy daje ak Boy Diop. Caatu Baye Paté di fa daje ak Xarañ Sarr, góor gaaroo gaar di fa daje ak Ibra Gàmmu ndaanaan bi. Anaconda Baye Fall bi di fa daje ak Loobu Yoff. Laay Dugaar moom ak Caatu Joxaan moo fay daje. Dugg bu Waalo moom moo fay daje ak ki nga xamante mooy Alliance Baldé, champion bi ci Pikine. Sa Thiès 50 di
fa daje ak Fils de Bada, ki nga xamante moom mooy di fa daje ak kan? Zarko 2. Kon nekkatul Fils de Bada, baleen ma, Zarko 2 la. Aca kon Armée 2 di fa daje ak ki nga xam mooy As Gaawaan. Bébéto moom ak Kams Boy. Waa kër Kams, yëngal leen ma ko, yëngal leen. Non, non, dafa am lu doon way léegi. Du Bébéto, Bébé 10. Bébé 10, ñëwal yóbbu ko. Ah, boy bi nuru na ko waaw de. Eh boy, kaay leen taxaw ni yéen ñaar, kaay taxawal nii, kii taxaw.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu yaay bu baax, di ñaanal sam papa fi mu tëdd, Yàlla na ko suuf oyom si kawam. Di ñaanal
Eh gars yi, da ngeen ciy jàpp nag mu wax, jàpp leen si rek.
Di ñaanal ñam fa fekk at ñi ko fekk ñëpp, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaaral na àjjana firdawsi. Kii man moom lu ñuy wax bariwul. Dama ne ko mayonnaise kenn du ko dank, mayonnaise kenn du ko dank, te layu fu mu nekk di baaxu tawa fa sori. Laaj ma layu, layu, layu. Moom day ñëw tooy ci kaw, mais taw day lóor. Kii bu ma ko yeewee dina xam ne lépp dëgg la.
Kii moom amul lu may wax ak moom. Ndax lamb la ay taw ay ne bii naa lay law, loolu amul.
Ah.
Waaw, noo am.
Waaw.
Bi si la mu taxaw bëre boppam bëre bëre xale dama nekk si yoon.
Man combat bi kii li ma ko si wax bariwul. Xam naa daf maa xamul, moom xamuma. Daa war a laajte kan mooy Bébé 10. Laajal Bébé am moo fi jaar fan yee.
Foo jaar ak moom?
Dama ko duma dumay met cinq fois laa ko yóbbu ardo. Kii na ma xeeb si taay bi. Bébé 10 ba rek moom mën nga ko xeeb si taay, mais si biir géew leneen la ñuy wax lu dul.
Da nga ko yóbbu ardo.
Dama koy duma daan ko comme ab du def ay seconde ku xef doo gis jël bi.
Kii daa kontaan di wax. Kii bu xeexee ak man armée yi lay yeewoo si kàttanu Yàlla.
Armée li baaxul de.
Boo dëggalee sa bopp ma duma la, boo bëree ma jàngal la bëre. Xale bu ndaw laa. Ablaye Wade bu muy jël réew bi laay doog a juddu. Xale bu ndaw laa, 2000 laa juddu. Maa premier combat ñoo ñu boole, mais bu ma bëree ñi xam ne du maag yow. Te la kat incha Allahu rabbi stade bi dina am gan bu bees taax ma bëree ndaanaan feeñ si kàttanu Yàlla.
Waaw, man nag maa ngi woo.
Modou Mbaye, kii new ni fi di wax rek garaawut saaga moom yàkkam tey xel la suuf si yàggatul incha Allah, samedi yàggatul ba la suuf incha Allah. Barke Serigne Saliou du ma wax sax ba suba incha Allah. Waaw, maa ngi woo waa Bawol, rawatina xam nga waa Réfane ak li ko wér, xam nga di woo waa Parcelles Assainies, xam nga di woo monsieur le maire Djibi Thiaw, xam nga maa ngi koy woo mu di jàpp ci affaire yi quoi, xam nga di woo monsieur Moussa Sy, maire de Parcelles tamit, xam nga maa ngi koy woo tamit bu baax a baax a baax ñu di jàppale ma, xam nga di woo xam nga gars yi ma jàpp ñi nga am ñoom Pape Lagro seen gars yi maa ngi di woo ci combat ñoom Thieline, xam nga waaw di woo gars yëpp daal, xam nga nañu dig jàppale ma, xam ne tamit xam nga xale laa, dama nekk ci yoon di jàppale ma, jàpp seen doom, assisté seen doom tamit, di woo waa Touba Toul, waa Tivaouane, xam nga waa Thiès ñëpp aw ma seen fay bu xam nga maa ngi wax nañ gën a jàpp na bu baax a baax ci affaire yi.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi ñaanal sama maam fi mu tëdd, yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaw, di ñaanal képp ku génn àdduna, maa ngi lay ñaanal Yàlla xaaree àjjana firdawsi. Waaw, di woo waa Pout, di wax ne waa Pout maa ngi leen di woo na si ñëpp jàpp, monsieur le maire. Waaw, di woo waa Poste Thiaroye tamit, jàmm gën jag saaw, di wax ne Siteu bu laal combat bi seen combat la. Waaw, di woo ñëpp, di woo waa équipe Bathie Seras yëpp, di sant sama gars yi ma àndal nag, ku ci mel ni Habib Bébé Ngaye ak Fallou Baye Fall, di woo Baye Fall lépp, di wax ne combat bi combat naan tey la.
Non, yow dañuy jàng rek. Dañuy jàng rek.
Ajal nuyool.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ginnaaw ba ma sant Yàlla jul si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maolana El Hadj Ibrahima Niass, waaw.
Aja Fall nuyool.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax, xam nga di sant sama sëriñ Ba Abdou Karim Mbacké, xam nga di woo si combat bi waa 50.
Amuñu son, jàppale leen ñu. Amuñu son, jàppale leen si waay.
Waaw, di woo waa 50, waa Diamniadio, Sébikotane, Pout, di woo tundu séeréer bi yëpp ak tundu jandeer pour ñëw jàppale ma.
Xam nga kii?
Kii seeraan naa ay combat am rek.
Ñaata combat am?
Non, seeraan naa deux combat am rek.
Loo xam si moom?
Kii mën naa ko jàngal bëre, Modou Mbaye. Bari Serigne Touba Mbacké.
Waaw.
Saa nee seetaan na la te mën na laa jàngal bëre.
Kii xam nga ne bu waxee loolu yow day wax yow lu ko neex rek. Nee na ma mooy Sadio bu 50.
Waaw.
Boo dindee 5 bi la moo ciy des? Zéro laa koy def bu jour ba.
Kii lamb yi may dugg di ko jël, moom bu fa duggoon du bindu. Barke Serigne Ba.
Simple ñun la ñuy dem di puusante, yow kenn xamu la. Kenn xamu la. Yow boo bëree làmb simple premier tour doo ko génn. Ñun dañuy dem di puusante compétir.
Kii lamb yi may jël mënu koo jël.
Boobu léegi yaa ngi woote sama koñ sax boo ko fii lay tege loolu lay
Moom moo koy laaj.
Lañ de aka bëri ñuy ruux. Gaay ay ragal lañ, aka bëri ñëw ñuy ruux.
Kii bu waxee loolu dafa ma bëgg a perturber. Kii mënul wax loo xamante ni mën na ma jaxase.
Kii aw ma jotu laajte ko, bëri naa 4 combats, 4 victoires, musuma xam ñi may bëreel. Jour laa ma ja laa leen di xam. Kon du ma ko gëstu si benn côté. Ba Serigne Bamba, bu ñu tëjee barrière naa ko duma daal.
Fitu picc nga am, sa fit day naaw. Ba yu ne siif sa fit day naaw bàyyi la fi.
Yow loolu nga foog Du taxaw.
yee kii ragal la. Non, kii da kaa sañ.
Doo taxaw.
Ndax du naa taxaw wala du ma taxaw. Kii li muy wax nii gëmu ko. Barke Serigne Bamba gëmu ko. Maa ko ëpp doole, maa ko daa ko bëre, maa gën a nekk xale.
Woote waaw, woote waaw.
Lañ posé question doo tontu.
Waaw, mu ne ma laa yàlla la yow.
Yow doo yow moom nekkul question ne moom dañ day koy question ne muy wax. Waaw, da wax rek.
Waaw, yow xam nga ko.
Non, xam naa ko. Xam naa ko kay.
Foo ko xamee?
Si làmb ji rek, comme ni may xamee yeneen mbëri rek. Waaw.
Xamante ngeen.
Waaw, xam naa ko, seetaan naa ay làmbam quoi.
Mosoo leen daje?
Non, mosuñoo daje si làmb. Mais aajo. Waaw, onze billah bismillah inna war ni yàlla. Gannaaw bañ sant yàlla di jël si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di wax borom daaru yàlla fi yàgg te wér. Waaw, bëgg nañ.
Waaw, di sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ah xam nga, di sant sama gaay yi ñu ma àndal, ku si mel ni Tafa Ndiaye, Pape Thiam, Ablaye Diouf, ah di nuyu waa Yoff yëpp, xam nga, di nuyu waa Yoff yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, ba jour yi yàlla may ma dem si kàttanam incha allah.
Kii seen combat yéen ñaar, est-ce que xam nga ni ku yéex doo gis jël bi? Man maay wax loolu.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga ni ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la, waaye moom it mu xam ne ndaanaan lay bëreel, voilà.
Xam nga ni ndaanaan la.
Ndaanaan la, bërekat la, mais man damaa taqe Modou Mbaye. Moom dafa mën a bëre, mais man damaa taqe.
Nga taqee.
Waaw.
Ku mën ak ku taqe, ku gën a garaaw?
Ku taqe.
Ku taqee gën a garaaw ku mën.
Man taxeex mën laa boole. Ñaar yëpp, ñaar yëpp.
Man ci tollu laay wuyoo, kon moom daa forox, man la toll xanaa forox.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye wax ji jarul muy bëri quoi.
Di ngeen xeex.
Léppay am. Su ma nee xeex du am damay wax lu ma neex, su ma nee bëre du am damay wax lu ma neex, léppay am. Mooy li nga wax rek, ku xeex doo gis jël.
Waaw, man alpha B laa ci làmb, chiffre boo andi fekk ko fi. Lu mu andi du ma jaaxal. Gars yi ma yónni yaa xam ni ma rang muy gën a gaaw bi lañ ma wax, te noonu lay demee bu soobee yàlla.
Waaw, yàlla baax na. Moo wax ji jarul muy bëri, wax ji jarul muy bëri ba jour la kaat la kaat sama la kaat la si kattanu yàlla, soobe yàlla.
La kat doo am dara bu soobee suñ borom, doo am dara, waaw.
Di sant suñu yaay, ndax man sama yaay rek laa am. Di sant sama famille ñëpp, xam nga, di sant sama famille ñëpp, di sant Penda, di sant Jumdo bi ma àndal fii ak Adama Mbaye chauffeur bi ma indi ak Gora Tall, Mor Diouf, xam nga.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maa ngi nuyu promoteur yi fi teew ñëpp, di nuyu Fallou Ndiaye. Maa ngi nuyu gars yi fi teew yëpp, di la nuyu yow Modou Mbaye, di nuyu mbër yi fi teew yëpp, di la ñaan moom Ibra Ngabou, di gërëm monsieur le maire Ndiagne Diop ak ñi koy jàppale ñëpp ak waa Dén yëpp. Monsieur le maire jëndal na ma ticket yëpp, trois blocs la ma Fallou Ndiaye jëndal na ma. Kii nag maa ngi koy ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér, di ñaan nag ndam ci kawam, yàlla ma yàlla may ndam sa kaw tamit.
Waaw, xam nga ay jàmbar moom bu ñuy daje, xam nga xas-xasoo mënut a ñàkk quoi. Mais mbër yu ma bëree moo si gën a bëri wax moom. Kii dafa bëri wax. Depuis ba lamb bi taxaw ba léegi mi ngi wax. Fu ne mu dugg fa di laajte. Gaaroo gaar Ibra Gaaw mi ngi nii, man maa ngi nii. Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Amiin. Yàlla na yàlla dogal jour ba nga ñëw wér 100%, man ma wér 100%. Bu dee xeex ah nga daan ma, bu dee bëre nga daan ma, yàlla na ma yàlla may ndam sa kaw. Yàlla moom mi am doole moom kese, yàlla na ma yàlla dooleel ba ma daan la. Nga ne man damaa bëri wax, c'est la première fois ma dégg ko si yow. Dèjà yow daje nañ fu nekk bu stade xiir mun nga maa gis ay wax, man boole ma dara wax. Maa ngi ñaan nag yàlla ndam sa kaw yow Ibra Ngaaw.
Moo kii wax ji muy wax moo métti.
Lan la wax?
Dafa bari wax. Di dem ay lamb Papa Boy Djiné, Papa Yada bi di wax. Keroog ma déglu Sénégal FM muy wax. Li ngay wax maa ngi koy dégg. Mi ngi yegg si man. Dugg naa sa koñ di fa seet sama grand frère ngay wax. Toog say booy di xawaare. Lamb ji du jarul lijjanti, lamb ji du yomb. Bu bis boobaa nga dëggal sa bopp. Ma duma la daan la si kattanu Cheikh Fall.
Man sama koñ amoo fi di dugg fa. Billaay wallaay talaay doo dugg sama koñ. Yàlla xam na loolu. Eh xool ma, eh Ibra Ngabou, xool ma, damaa bëri wax, damaa sob, damaa mën a xeex, damaa mën a bëri. Barke Seydina Limaamu mi ma yaakaar.
Boo taxawee yow, bu combat bi amee une minute, sama reliquat lépp ma may la ko yow si barke Seydina Mouhamed. Billahi wallahi taala, combat bi bu amee une minute ma may ko.
Kii ndaanaan la.
Du nee na maa bëre musta daanoo, xam nga la laa ko ñaan, yàlla na ko Yàlla may wér, mais ñu fi nekk wér. Mais nag yéen mbër, yéen a ngi nekk fi di wax rek, yéen ñëpp laa ku si nekk bolok yi ñu la jox na nga ko jaay gore, delloo promoteur bi njukkal quoi, nañ bàyyi wax ju bari yu ñu.
Gis nga li muy wax nii, li muy wax nii du lamb ji. Dama bëgg nga déglu ma. Li ngay wax nii, li ngay wax soo nekk si affaire maag yow la. Modou, na wax ak man, waxal si man. Li ngay wax nii soo nekk su maag yow la. Da nga bari wax, maag yow la. Da nga bari wax yow. Te bu bis boobaa naa la woon ko bari wax ni ñu koy def. Da nga bari wax yow. Li ngay wax ay billet soo nekk su maag yow la. Bu bis boobaa boo taxee dama duma la dal la. Da nga bari wax. Bu bis boobaa naa la woon ko bari wax ni ñu koy def.
Billaay doomu duma.
Da ngay dof dof, da ngay wër di wax. Di nga xam ki nga dajal. Baax na ba bés.
Ñaa mais xam nga lu ci garaaw combat bi, xam nga mbër dem ba ci promoteur ne ko diw laa bëgg a bëreel. Lu ma koy ñaan mooy billaahi wallaahi bu arbitre soufflé, man laaju ma ko dara, ñaanu ma ko dara.
Moom moo dem ci promoteur bi ne
Ne ko diw laa soxla. Xam nga mbër yi laaj Alliance Baldé dafa bëri, da ngay toog sax ba sa gaalay di nelaw, nit woo la ne la diw nee na jënd na temps bee, diw la la bëgg a booleel. Mais moom moo tàmm combat bi. Lu ma koy ñaan mooy bu arbitre soufflé, man laaju ma ko dara, 10 secondes laa ko may, fu mu teggi tànkam ma teg fa sama tànk.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di jégalu ñëpp nag ci tardement bi. Waa Alliance Baldé dafa baax di wax rek, lépp lu mu bëgg lu ne maa ko gën a bëgg. Si dee xotteeku maa ko gën a sës, si dee dem ba ngeer maa ko gën a sës. Man nawloo moo ko dara ci làmb, maa ko ëpp ndam, ëpp koy victoire. Aw ma lu ma koy nawloo ci làmb. Loolu mi may ñaan nag naa ko may ba mu doyal. Waaw.
Dina am xeex.
Loolu mooy ëpp ci làmb ji. Làmb ji nii dara du ko dàq ci làmb ji. Gisuma ci bëre. Waaw, xeex ba kenn wadd laa ci gis. Te incha Allah rabbi naa ko dóor ba mu wadd incha Allah.
Modou Mbaye day teg xel. Ay vocalam mu ngi ci man. Dafa am benn mbër bu mu doon waxal ne ko Alliance Baldé boo ko dóoree day màmm. Vocal yaa ngi sama téléphone, ne ko boo ko dóoree day màmm, dama koy woo ci xeex, mu xeex si ma juwaloo ak moom daan ko. Baay papa, fii Sénégal la, WhatsApp bi moo tëj dëkk bi, looy wax na nga ko xam. Mu ngi ci man, maa ngi lay xaar, damaa pare di la xaar pour duma la yow.
Yow sa xale bi ngay vocalanteel mu may passe vocal yi, déggoo ma de. Bala jarul may coow, bàyyi ma bàyyi ma bàyyi noonu, bàyyi ma bàyyi noonu, bàyyi ma bàyyi noonu. Non, dama la bëgg a wax ne lépp loo dégg lu ne dégg naa lu ko raw. Lépp loo dégg vocal bu ñu la transféré nañ ma lu ko raw. Waaw, baa ma def cëli mi rek.
Waxal.
Noo xam ba ca.
Sama gaan bi yor sama cumukaay moo nangu gelam, loolu mooy problème bi.
Kaa ñu bàyyi loolu mu sedd.
Am jaa ngi bëgg a neex de.
Lu garaaw laa lay tegal, loolu lay wax nii naan moo may transfert.
Da ngay xeex ak kon léegi looloo tax ngay xeex ak moom.
Non, kii faaw ma duma ko. Modou Mbaye, Géejawaay maa mujj seen kaw, dama leen dóor ñu daanu.
Non, lamb ji moo laaj loolu, moo laaj xeex, laajul bëre. Lamb ji laajul ñëw di léew toog.
Nuyool.
Waaw, salaamaaleykum. Di siyaar gulu ku ne si fii signature bi nii, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee sama grand yi, promoteur yi, ñoom Fallou Ndiaye, Sama, ñëpp, prince, bëggee naa leen. Waaw.
Nuyool.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Di jégalu si tardement bi, Jandeer lañ jógee. Waaw, nu ngi jégalu gaa yëpp, di jégalu, di sant gaa yëpp bu baax a baax, sant sama boy yi ma àndal bu baax a baax.
Mais li nga fi def nii lan la?
Ñun dañoo doon a bëre, Modou. Suma maam Falak Ndiaye, suma wàllu yaay mooy mbër. Damaa doon a bëre, jóguma rek bëre de. Waaw, lu leer laa lay wax.
Da ngay sóob rek. Ñun ci banlieue ba ñu juddoo, fa lañ yoroo, fa lañ màggee. Dañoo mbapat ba tas. Kii xamul dara, dara xamu ko. Dafet moo ma booleeg moom. Waaw.
Modou, kii buñ bëree ba pare, lii na nga ko tegaat. Après lay comprendre defet moo nu boole. Defet si lay jógee duggaat si defet.
Yow mënoo maa daan si ngàttal, mënoo maa daan, mënoo maa yëngal. Maa la pour doole, maa mën, maa daa xeex, maa dax bëre.
Buñ suma koo ba dongali, buñ suma koo ba dongali, di nga xam am nga doole wala amoo doole.
Yow ñaaw sax moo ñu boole léegi, da ngaa ñaaw.
Modou Mbaye, six combats laa def, cinq victoire, benn défaite. Sama combat yi bari assisté nga ko. Lu leer. Kii bu jour ba dina xam ni man Jandeer laa dëkk, te waa Jandeer dañ ma sas. Kii taxumaa sax jóg, billaay walaay.
Man Taïba Sanc laa dëkk si ngàttal. Waaw, Taïba Sanc fa laa dëkk. Sama maam nekk Taïba Ndiaye. Waaw kay.
Ah, Taïba su may maama fa ne, mais foofu noonu Falang moo il faut gox boobu yëpp.
Foofu yëpp mooy champion bi. Man maa ko doon, maa doon Falang.
Xam nga Falang lu mën? Curr. Ay curr rek la mën. Ku fi daan?
Bu jour ba ngay bokk si lim bi yow. Kii si lim bi lay bokk. Kii si lim bi lay bokk.
Papa Ndiaye de ñii ñi ngi sama tund ba de.
Ñii kii ba ka dàq bëre.
Suñu tund ba.
Sama am tojul fenn.
Tund boobu sama maama ko moom rek.
Di mu boo pa pa.
Déggoo ma de Modou. Kii man kenn xamee ma wax ju bari. Man kenn xamee ma wax ju bari quoi, mais Caatu Baay Paate.
Mais woote waale, waaw, wooteel garaaw am problème. Lii la la.
Waaw Modou Mbaye, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, ñuy gërëm waa Yoff yëpp, di gërëm sama coach Mouhamed, xam nga dafa ñëw teew, di gërëm sama coach Codé, di gërëm sama waa Saal, waa Amitié Fitness, di gërëm waa Yoff yëpp, di woo waa Yoff, di woo Ndeye Mbacke sama xaritu yaay, ma ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, di woo waa mairie Yoff, di woo ñëpp. Modou Mbaye, xam nga làmba ji nii du làmb wax, ndax xam nga doon xale am lu topp sa ginnaaw, nga ñëw bëreex koo xamante ni Yàlla xam na ni doo sax moroomam, sunu boroom dogale nu mu dogale, ñu ñëw affaire de xelu xale jàppuñu. Xam nga li dañuy faxas li ne sunu ginnaaw rek, mais du kii moo tax ñun ñuy bëre quoi.
Kii kii ndaanaan la de.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la, mais Modou Mbaye, barki Serigne Bamba, damaa daj ay coono te billaahi kii dama koy daan incha Allah.
Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yow boo yaa rëy làmmiñ booy, boo naanee say baay bajaan wala ñu su seeram bi am code bi nga liiru làmb, booy da nga nax sa bopp. Maa la fi combat kala mën maa ko mën, kala dàq bëre maa ko dàq bëre. Du woon maag yow, maag dumbul la woon wala mot ja tapet boobu nekk Yoof. Da nga am code, balaa code CMA bee dañ ma door a gat yi.
Waaw Modou Mbaye, tey jii nii dama fee ñëwul pour wax, xam nga lan laa bëgg, Yàlla yóbbu ñu si la kaat ak jàmm incha Allah. Boy Diop bu taxawee mu dóor ko dóor yu métti, moom moo la gën a xam loolu. Bu ñëwee daanu, bu ma ñëwee mu daanu, lu mu def daanu, na teel a ñëw rek teel a jébbalu.
Booy sa waxu tapet yooyu geex, barki dem nga fi dajeeg Ada Fass, daanoo coppe sa taaj bu xanaa nga daanu. Man Sidi Fall ak wëccëg jànkalaar laa àndal ak Tafa Jarbaat nga ma sa kët sa kët fu mu toj, yow kenn dalaa xam. Booy Modou Mbaye xam na ma, man nii laay waxee signature. Bu fekkee ne da laa yónni nag utal la yoon, fii du yoon. Bu yeboo ngeen jéemi daara beneen, dem naa Morok ñetti yoon di të loolu passe boobu ma ñàkk foofu nag si yow laa koy jël te billaahi boo def ba du rek a wàcc.
Waaw loolu lépp garaawul, man daal maa ngi woo waayoo Modou Mbaye, di woo sunu musala.
Gars yi di leen féliciter bu baax, yéen a baax rek, vraiment àddina amul solo. Di rafetlu initiative bi, di wax ne Fallou Ndiaye signature bi neex na trop, vraiment li ñu gisagul nii ah tey na xel. Vraiment signature bi neex na, mbër yi am nañ ambiance, def nañ leen war a def yëpp. Vraiment di rafetlu, di nuyu waa 2S, di leen ziar bu baax, di nuyu sama mbokk promoteur yëpp ku si mel ni Idali Ñing, Prince Sissoko ak Kandji, di nuyu gars yi ma àndal aussi, di nuyu le président Papa Abdou Fall, di wax si turu association bi, association des promoteurs, di nuyu njiit li Papa Abdou Fall, vraiment di rafetlu initiative bi. Tey bu xewlee lii ñëw Fiera woo Fallou Ndiaye ne ko ñëwul def fii sa signature contrat, loolu dañ koy rafetlu. Loolu defe naa ne yaatu rek ak nit ku yaatu moo mën loolu. Ñoo ngi rafetlu initiative bi, di ñaanal waa Fiara bi yëpp ñi fi nekk di exposé, Yàlla defal leen ndam bu baax. Vraiment di rafetlu, di nuyu mbër yëpp. Onde le Fou maa ngi lay ziar, di nuyu Ada Fass, di nuyu mbër yi fi teew yëpp. Waaw, di rafetlu initiative bi, di leen wax.
Ñu ngi nuyu ñi fa teew ñëpp vraiment, ndax toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na trop. Ñoo ngi leen di jéggulu ci toogaay bu yàgg bi, ndax vraiment heure bi ñu fi waxoon romb nañ ko bu yàgg. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo fi teew, di wàllu presse bi, di wàllu TV, Lamine ne fi, Laye Ndiaye, Modou Mbaye comme 2S ak ñoom Nene Ahmed Kewel Info. Di nuyu tamit waa Sénégal ñu ngi fi. Di nuyu bu baax tamit promoteur yi nga xam ne ñoo fi teew. Jiital ci nuyoo bi Abdou Fall suñu président, nga xam ne tey moo ñu woo fii tey ci Fiera bi pour jàppale ñu rek, pour jàppale it làmb. Vraiment amuñu fayam. Di ñaan Yàlla Fiera bi képp ku fi ñëw andi fi produit bi fi indi, Yàlla na ko suñu borom jaral ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu lañ leen di ñaanal ñi fi nekk ñëpp. Buñ jógee foofu ñu ngi nuyu Kanji Sambay ak ki nga xamante ne ni mooy Prince Sissoko, Malick Balde bu Ndiaye production. Di ziar assistance bi yëpp, mbër yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di wax ne Modou nag vraiment journée bi journée d'espoir la, ndax boo xoolee tey ñi ciy bëri ñëpp ay espoir lañ. Boo xoolee ci aas liñ magantee bëriwul, kon yaakaar naa journée bu am solo la.
Et puis journée d'espoir la boo xam te ne nii ñu ngi ciy xaar ay champion yu bari yoo xam ne nii war nañ cee mën a génn tey. Ndax ñun tey làmb, li suñu objectif ci làmb mooy chaque saison ñu fexe créer génne benn champion boo xam ne nii làmb dina ko bàyyee xel. Objectif boobu la ñu am, gëm-gëm boobu la ñu am ci làmb. Yàlla ak ñuy suturaal ban ci duggee ak léegi, parce que chaque un an wala 2 ans dañ génne benn champion xam ne nii Sénégalais yëpp nañ ko xam. Te objectif boobu rek la ñu am, di jàppale ndaw ñi, jàppale jeunesse bi. Loolu moo ñu ñor te moo ñu tax a jóg. Incha Allahu rabbi, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous le 4 incha Allah fële ci arène, ca stade Iba Mar Diop, muy làmb ju am solo. Buñ fa jógee le 4, le 5, ku ne xam ne ne Assane Ndiaye Baol Production mooy dëgg tamit. Ñu jox ñëpp rendez-vous. Non, duñu woor. Non, moo duñu woor. Di jox ñëpp rendez-vous buñ jógee le 4, le 5, Assane Ndiaye Baol Production mooy tëgg journée bu am solo moom it. Di ñaan jàmm ci réew mi, di wax ne comme yaakaar naa signature.
Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Pikine.
Jàpp leen si nag, jàpp leen si nag, waa jàpp leen si ñu ñoom ñaar ñu wax.
Salaamaaleykum waa Ginnaaw Raay. Maa ngi woo waa Pikine yëpp. Man doomu Pikine laa, doomu Ginnaaw Raay. Di woo sam président Malick Ñing, sam papa moo kës. Waaw, maa ngi woo sama doomu nday Laay Kapo, Chérif Diène, Abdou Sembène, Moussa Yande, sama yaay Ndey Mari Géwél, sama yaay Aminta Dramé Mari. Maa ngi woo Karbala, Pape Milincu, Assane, combat bi sa combat la Assane. Sama yaay Anta Géejawaay maa ngi koy woo. Serigne Ngor Dia bu Njar, maa ngi woo waa Njar, waa Jandeer, Toor Mbijëm, Kër Mbir, maa ngi woo ñëpp. Waaw, maa ngi woo Laay Kapo. Waaw, di félicité waa xam sa cosaan ñi ci am victoire ñëpp. Tey sama ñëw fii nag. Tey sama ñëw fii nag.
Waaw, baal kii nuyoo ba pare. Nuyoo.
Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yow la ko am Misbah Karafal, maa ngi lay fay.
Sa ñëw fii.
Waaw, sama ñëw fii, man bi may ñëw damaa xaw a rus sax, ndax du ma kii. Wax dëgg neex Yàlla, bi may ñëw du ma kii. Xam nga say maamaati maam, xam nga yow xamoo say maamaati maam. Kii ma doon bëre di daanu sax, moom waruma dab poussière bi, daf kaa war a romb rek. Mais Yàlla moom mooy dogal quoi. Yàgg nañ maa proposé ay booy. Fallou Ndiaye ngi nii, moom dañ maa wax ay waxam rek ma jël ko, ndax dégg naa dafa mën a bëre. De loolu laa dégg, dafa mën a bëre.
Waaw, dine waaw sigi ndigaala sama ñaari grand. Waaw, grand Cheikh, waaw, ak sama benn pap bu nekkoon daara ja Touba Sikori, sama grand Aba bugal ma boppam. Waaw, dina kii grand frère bu am taalibe la, da nga koy delloo. Di ñaan Yàlla kat, Yàlla na Yàlla defal jàmm ma ñu dem si kaw.
Waaw, je suis un fou te c'est pas les boys là qui me soignaient quoi. Waaw, te xam nga ni jàmmi dof neexul, ayu dof neexul. Dof bu fawee mu ëpp, bu meree mu ëpp.
Dof lu mu def mu ëpp.
Waaw, noonu la demee nag. Bu bés baa dinaa yëngal, dinaa gësam. Jàppale bi ma am ci combat bi musuma koo am ci jàppale. Barki Seydina Mohamed, waa Pikine dañ maa taxawu ak waa ginnaaw raay ñëpp. Billaahi wallaahi taalaahi, combat bi bu jaree ma daan ba pare dee sax dinaa ko def.
Ay grand frère, ñaanal ñu la lool, jàmm rek la lay ñaanal bu la kat Yàlla moo ñu ndam sa kaw si barke Sëñ Fallou. Di woo ñëpp nag Fass.
Da ngay xeex ak moom.
Non, dama xeex ak moom. Laa mujj lu mu laaj rek, ndaxte grand frère la quoi, moo ñu jiitu si néeg bu lëndëm. Waaw, duñu wax fu ñuy toogee nag, ñoo koy wax fu ñuy toogee. Di woo ñëpp Fass, Colobane, Médina, Gueule Tapée, Grand Dakar.
Combat bi dina gaaw, dina mel ni bii passé.
Ñoom lu ñuy yéexee, ñoom ñuy ànd ak moom dañuy daw sama ginnaaw ndax combat, ndax jël bu rafet.
Non, moom dafa juum. Ada Fass, da ngaa juum. Damay ragal bu bis baa nga nekk awo bu Fass. Ada Fass, damaa ragal bu bés baa moom mu nekk awo bu Fass, ndax xam naa ni man ñi ma àndal, li tax ñu bàyyi leen dar ma ànd ak moom am na nu mu demee. Daa am loo xam ni dama koy jëli. Fàllu nag benn yoon lañ wax téléphone, mais daa am loo xam ne nii moom moo tax ma jël avance su Fallou Ndiaye. Barki Seydina Mohamed, damaa ànd ak sam benn copain ñuy jóge diin ya, ñu koy wax Moussa Gueye, doomu ma xëre jegey la. Mu ni ma dafa romb Fallou Ndiaye ci kaw tali bi, ni ko Fallou nuyu ko, Fallou arrière ni ko foo jëm, yóbbaale ko ba Pikine. Yooyu ay actes yu nice la quoi. Mu ni ma kii bu ko neexoon, mu ni moom bu ko neexoon mu ni promoteur la, affaire yooyu nit ñi xam nañ ma nangam ak nangam. Ci laa ko soppee quoi. Ba tey dañuy daje, musuma ko koo wax. Kon Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mais Aada, damay ragal nga nekk awo bu bés baa de.
Waaw, sëñ Fallou rek, lu Yàlla dogal la ñu xam la loolu la. Te incha Allah rabbi la kat instant yi mel ni maay kilifa sa kaw te yaay kilifa bi, yaa ma mag fuuf wane maa lay jaar fooy, maa lay won fooy jaar. Te bu la kat incha Allah dinaa la won fooy toogee.
Aada, boo ma nee maa la mag, da ngaa juum. Barki Serigne Saliou Mbacke, boo ma nee damaa mag, damaa juum. Sénégal bàyyi Sénégalais yi, bàyyi leen ñuy nekk fii di nax seen bopp. Kii bu ñu taxawoon ci balance ñu xool ay at, billaay wallaay du ma ko magee un an. Bu ma mageewul 5 ans, mënu ma koo magee un an.
Ay garaawul, jox naa ko lépp, na jël lépp. Waaw, di bëggee sama gars yi, waa kàmb gi, camion yi ay jàmbaar lañ. Barki sëñ Saliou, ay Baay Faal lañ, ay jàmbaar lañ. Bu may door ñoo ngi sama ginnaaw, kon duma leen mës a fàtte. Di wax ondu waa Fass dañ maa yeb jox ma lenge bi, sengoor bi dañ ma ko jox, te loolu démb la du tey. Ondu sama grand frère, jox naa la cër. Barki sëñ Saliou, daa am fu ma teg sama bët, te incha Allah rabbi sëñ Fall dina eggali lépp. Waaw, maa ngi woo sama yaay, di woo waa Kayoor bi yëpp, tund Kayoor bi yëpp, Touba Diop demaloon seen waaw gàmmu yi, di woo waa Casamance, waa Touba, waa Fouta, sama yaay bëgg a faalu Touba, drapeau bi sa drapeau la. Di woo Pout Kacilik, waaw, di woo xalal ñëpp. Aada àdduna la, nekkatul Ada Fass kese, aada Baay Faal, aada Baay Daaru yi. Man Baay Daaru laa, ma loo ñëwee rek ma dalale noonu ak loo mënti ñëwee. Sëñ Fallou la kat maa ngi woo Baay Faal yëpp ñu teew lënd la ëppam presse bi na ñëpp teew. Man Baay Daaru laa loolu wax bëgg daal.
Waaw, Thomas sama kër si maa ngi koy woo. Thomas moom Baay Daaru la, mais man dof laa. Nee naa la man dof laa. Ay Baay Daaru ak yow, dimension bi nga toll noonu, man dama koo weesu. Moom dimension bi mu toll, man foofu laa weesu. Déggoo li ma la wax, maa ngi woo Ablaye Diop, maire ginnaaw raay, maa ngi koy woo. Maa ngi woo waa Pikine yëpp. Sophie Touré, Sophie Touré, yaa daan Sophie Touré, sama xarit, sama jigéen, yaa daan ñulu cin yi, gisaguma la ba tey. Sophie, na nga ñëw. Maa ngi Thierno Ndom Ba, maa ngi lay woo. Ah, maa ngi woo waa Pikine yëpp, waa ginnaaw raay, sama yaay Ndey Mari Géwél, yaa faatu sama jigéen. Maa ngi woo sama yaay Anta Assane, Assane bu cité bu zone. Assane, yow yaa moom combat bi. Woo naa ñëpp. Pape Malick Gueye, maa ngi lay woo. Woo naa ñëpp, waa Pikine yëpp.
Waaw, am lu mu ko bëgg a wax rek mu dégg. Ada Fass xale la te du jàppee day jeex. Sama combat benn zéro 3 minutes, 4 minutes, te incha Allah rabbi bu ma jàppul sax day jeex.
Man damaa bëre ba dem CTO. Lii nii CTO moom, billaahi wallaahi taalaahi, damaa bëre ba pare ñu jubali CTO direct. Mu naan ay bu ma jàppee, moom nee na xale la ba pare naan ma jàppee. Dañuy jëflante bu bés baa.
Yow doo dem CTO.
Yow yaa fay dem yow.
Gaynde gi ngay waxal.
Boobaa yaa fay dem.
Ada Fass tu tàng la rek, gaynde la. Maa ngi woo ñëpp nag, di woo suñu waaw suñu monsieur le maire Ousmane Ndoye, di woo ñëpp, di woo xalal Karim Fofana sama père boobu.